Jama am na loo xam dafa xew ci jamono. Muy wàllu IA di intelligence Artificielle.
artificielle.
Loolu nekk lu xew loo xam ne léegi nit ñaa ngi bu ñu amee xalaat wala lu leen ub seen bopp, ñu dem lu mel ni genre robot wala genre ordinateur, di waxtaan ak moom. Mu di leen yedd wala mu leen di utal xel. Léegi loolu yow ban jàngat nga ciy def? Est-ce que loolu mën na nekk, maanaam lu amul xel, est-ce que loolu am na xel ba mën a xelal nit ki, ak nan la ci nit mën a jàng, ak lan ban xam-xam moo ciy jógee?
Waaw xaaj Jega, xam naa l'intelligence artificielle lu bizarre la. Xam naa nag dinaa la wax benn affaire avant ñuy sore, parce que gis naa daal ñu insister trop pour ci ñu waxtaanee jahanama.
Waaw, gars yi moom ñu ngi koy dama ragal jahannama.
Waaw, xaw ma nag boo xam yaay def émission bi bu boobaa wala.
Man kay moom bu boobaa nañu xanaa ñu woo Cheikh Tidiane mu ñëw.
Déet, di nga ñëw moom. Cheikh Tidiane man.
Kébé man moom jahannama moom dama ko ragal.
Yaa koy waxtaanee en tout cas moom di nga ko téye moom.
En tout cas gars yi daal ñu ngi la ciy pousse yow.
Nee nañ foog ñu def.
Waxtaaneel jahannama, jahannama.
Donc bu ñu jógee fii nii, bu ñu ko deful ci biir ñëw après gàmmu gi dinañ ko def.
Wala Issa Touré ñoo def ko.
Waaw, kan?
Issa Touré ma ne.
Non, Issa kay moom daal Cheikh wala Cheikh Tidiane moom.
Day bañ na mu àgg ca xaalis dina fi abadan.
Ala kulli haal, kooku moom jahanama bi moom incha Allah dinañ ci ñëw très bientôt.
Incha Allah.
Comme gars yi insisté nañ ci, ala kulli haal. Waaw, il y a l'intelligence artificielle. Xam nga, une intelligence pour man personnellement ne peut pas être artificielle. L'intelligence est humaine. L'intelligence nit la. Xel dafay ànd ak sentiment. Dafay ànd ak état d'âme. Dafay ànd ak culture. Dafay ànd ak, xam nga, l'intelligence artificielle, l'IA, amul benn compassion, mënu ko comprendre. Mënul comprendre, mënu am compréhension sur les impacts culturels et sociaux. Xamu ko. Tout ce qu'il sait, IA, c'est-à-dire du intelligence, c'est l'intelligence humaine mooy IA, l'intelligence humaine la. Xelu nit la. Parce que les faits lay jël, c'est-à-dire moom dafay du dugal ci, du dugg ci IA, c'est pour dire que nekkul loo xam ne da lay tontu di la xalaatal en fonction say sentiment. Mais daf lay tontu di la xalaatal en fonction de ay données yu muy jot. Maanaam tey boo ni ko woon, boo ñëwoon ni ko damaa bëgg ut jënd xar, ma dem Fuuta wala ma dem Kajoor, exemple quoi. Day def, day xool damaa bëgg xar mu baax, mu yomb. Léegi ma dem Fuuta wala ma dem Kajoor, exemple. Day xool quantité de mouton bi nga xam ni moom la ñuy jënd ji Kajoor ak bi ñuy jënd Fuuta. Est-ce que comprendre nga?
D'accord.
Ci loolu la calcul boobu lay def, quantité yi daan ni non, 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 nga dem Kajoor moo nga dem Fuuta moo gën.
Moo gën nga dem Kajoor.
Moo dem nga dem ba fa demee foofu am nga possibilité am nangam nangam nangam. Donc dafa mel ni xel la. Mais xel la moo xam daf ko teg ci ay informations yu mu jot, ay données yu muy jël. Comprendre nga, def équilibre bi, def balance yi, génne nii lii la quoi. Jox la.
Du xelu boppam moom.
Du xelu boppam ni moom day xalaatal boppam. Donc mais day rechercher en fonction de information yi ko nit jox, information yi muy jëlee ci nit ñi. Moom lay dajalewaat, trier ko, génnee quantité yi, majorité bi, joxal la xalaat ci loolu. Symptôme bu dee ay symptôme la, parce que IA dafa bëri ay formes. Dafa am IA yoo xamante ni c'est spécifiquement psychologique, ça parle que de la psychologie, c'est-à-dire nit ku am ay troubles psychiques, parce que IA dafay aider nit effectivement. Mën na la dimbali quand même ku am ay troubles psychiques, ku am, en tout cas les psychologues aujourd'hui, les psychologues, les psychanalystes sont obligés ñu liggéey ak IA parce que daf leen di faciliter lu bari. Mais mënuñu ko remplacer. Maanaam IA mënul remplacer nit ci ni muy xalaatee. Nit bu lay xalaatal, daf lay xalaatal, day ànd ak ay sentiments. Dafay comprendre sa culture ak sa aada, sa cosaan ak sa yëg-yëg ak sa état d'âme. En fonction de ça ci lay soog ni la je pense que ni nii baax na wala nii baaxul. Parce que par exemple tey jii nit ki bu amoon problème ak yow, mën nga am problème, nga am problème ak sa soxna, mu jël sa 200 exemple, nga dóor ko exemple. Man ma ñëw, man tamit sama soxna def ma la même chose, jël sama 200, nga ne ma noo bàyyi ko, te pourtant yow da nga ko dóor parce que da nga dem ci sentiment, man lu may yëg ak lu tax moom mu jël ko, conditions yi tax moom mu jël ko, ak man sama diggante ak moom ni mu et cetera. Yow da nga loolu nag machine mënul loolu quoi.
Ah déedéet.
Machine moom day ñëw rek ci kii, comprendre nga. Parce que da nga dem, yow defoo loolu, mais yow man moom nga ma conseillé parce que yow maag yow bokkuñu. Li sentiment yi nga dund ak soxna yi ma dund ak sama bés bokkul.
Benn, waaw, du benn.
Bokkul.
Sentiment yi du benn.
Donc état d'âme yi bokkul, raison yi tax mu jël sa 1000 francs bokkul.
Benn.
Si comprendre nga. Loolu nag, loolu du IA du ko def. Loolu un être humain moo mën a comprendre, moo am compassion boobu, mën a comprendre loolu, mais machine mënu ko. Le danger est que bu fekkee ne tey dem nañ ba nga xamante ni si machine mooy conseil nit. C'est ce qui est grave. Parce que dañu bëgg a créer benn rupture.
Entre nit, dañu bëgg a séparer nit ñi, teqale leen, jox leen à la place des humains ay machines yuy communiquer ak ay machines, ce qui est grave. Léegi sentiment dootul am, nit ñi dañuy rey ci ñoom sentiment, ay yërëm, ay sopp. Dootuñu agir en fonction de yërmande, dootuñu agir parce que cofeel, dootuñu agir parce que yooyu yu sentiment yi day disparaître. Dañuy agir par intérêt, point. C'est-à-dire bu ñu machine des conseils, noonu la ñuy mujj mel. Dañuy nekk dañuy jëf lu ñuy jëfati wala ñu koy wax rek, dañ koy def solo rek en fonction des intérêts. Je gagne plus wala je gagne pas bon bien, donc lii mooy sama arrangé, lii laay def, lii arrangé wu ma, du ma ko def. Bu nit ñëpp mele noonu, mooy ñun ñëpp ay animaux lañ, ay rab lañ. Léegi amatuñu conscience, dañuy perdre suñu conscience. C'est-à-dire seytaan dafa bëgg dindi désimaginer ñu.
Maanaam nite gi ne ci nit.
Nite gi ne ci nit la bëgg dindi ci nit. Nit ñi nekk ay rab, nekk ay zombie, nekk ay robot, nekk ay androïde, ay robot humain. Ay nit la ñu nii ci jëmm, mais mentalité wu robot la ñu am.
La ñu yor.
Dootuñu am instinct yooyu, day disparaître. Dañuy réagir rek, dañuy mel, dañuy réagir rek en fonction des intérêts, ce qui est catastrophique. Bu boobaa, bu loolu amee, non seulement nit moo amatul, nit nekkatuñu ay nit, sunu dund du baax. Bay boo kenn ku nekk yor 1000 milliards, kenn nit ku nekk ci àddina bi nga am sa benn jet privé, kenn nit ku nekk am sa Boeing 740, am palais, on vivra malheureux.
Dund gi du baax.
Parce que nekkatuñu ay nit. Ba pare ay diine ak Yàlla ak yooyu moom supprimer ko, parce que dañ koy weddi, dootuñu ko nekkati. Rupture bu amee, séparation am, ñu teqali nit ñi, isolé leen un à un, kenn ku nekk ñu isolé la, dootoo waxtaan ak ay nit, mais ay machine ngay waxtaanal. Machine yi di la jox ay données, ay rab la ñuy mujj nekk. C'est très dangereux. Donc moo tax kii utiliser IA, waxuñu bu ko utiliser. Na bàyyi xel loolu, na am lu mu ko jox, mais na am lu mu jëli ci nit ñi. Na am bu réfléchir. Par exemple tey boo demoon laaj conseil IA ci benn point, mu jox la idée, mais dama nga laaj nit tamit ba xam.
Ba xam ndax dina méngoo wala déet.
Waaw, ba xam moom tamit lu mu la cay wax. Lépp lu jëm ci wàllu gagner, comment gagner de l'argent, plus d'argent, et cetera, là peut-être sax c'est un peu plus, loolu nga gën a mën a comprendre. Par exemple nga nekk ci benn commerce, nga ne ko: mais comment faire, parce que lan laa war a jaay pour ma am xaalis très rapidement? Xam nga loolu sans loolu business la. Loolu mën nga ko laaj IA. Actuellement nii au Sénégal, Dakar, ban business laa mën a def pour mu dox? Mën nga ko laaj IA. Mun la actuellement nii au Sénégal, boo jaayee lii mooy dox, parce que def na données yi, xool na lépp, calculer ko, gis ne actuellement mango dugg fi lu trop, mais banaana moom yaa naa en pagaille ñiy jaay ba et cetera. Calcul yooyu lay def quoi. Ni actuellement boo jaayee mango dina dox, parce que man quantité de mango bi dugg barewul, mais quantité de banaana bi yow dafa bëri. Ba pare te consommation banaana bi nii la toll. Maanaam sénégalais yi seen lekk banaana barewul, mais seen lekk mango moo ëpp. Donc te mango bi li dugg bariwul, te banaana bi li dugg bari na, kon booy jaay, jaayal mango. Est-ce que loolu?
Loolu mën nga ci waxtaan ak moom.
Loolu mën nga ci waxtaan ak moom. Donc il a fait juste des en fonction de ce qui se passe yi fi nekk. Donc données yooyu lay jël, données yi nekk yëpp ci réew mi, jox la ay résultats. C'est important. Mais si côté nité, si côté sa dund, sa côté yooyu na nga ci bàyyi xel sa bopp, te bu mu séparer, bu mu créer rupture boobu. Xam nga Einstein li mu doon wax naan: je crains le jour où la technologie remplacera les interactions humaines. Le monde aura une génération d'idiots. Je crains le jour où la technologie remplacera les interactions humaines. Le monde aura une génération de parfaits imbéciles. Albert Einstein moo ko yaa 100 ans. Maa ngi ragal bis bi nga xam ni technologie bi, muy IA, muy téléphone, dina dox ci suñuy diggante. Nee na boobaa monde bi, àddina bi dina am benn génération boo xam ni ay idiots la ñuy doon, ay con. Mais le malheur de tout ça, ils vont penser qu'ils sont très intelligents. Xam nga, un idiot du xam mukk ni moom c'est un idiot. Au contraire, il pense qu'il est intelligent. Maanaam dof du xam ni dafa dof. Day jàpp ni ku yeewu la. Ku xamul dara day jàpp ni ku yeewu la, ku xam la. Parce que dafa limité moo tax. Mais bu ubbi woon tuuti xelam, ubbi tuuti dënnam, gën a yaatal gis-gisam, bu defee tuuti recherche, danaan: ndekete man xaw ma dara. Est-ce que gis nga fi may wax, s'il te plaît?
Wallaay dëgg la.
Danaan man non, man ndekete xaw ma dara.
Nekk man dew ma fenn.
Ndekete man dew ma fenn. Ma ngoog noonu nag la mel. Tey jii ki judd rek nekk ci biir kër gi, musta génn kër gi, yaakaar ni kër gi mooy àddina, day def bu maîtriser kër gi, day foog ni xam na lépp. Mais bis buñ ko tijjilee buntu kër gi ba mu génn kër gi, gis quartier bi, gis réew mi, ci la non, ndekete man xaw ma dara.
Ndeke lii am na.
Maanaam yokku xam-xam ci moom moo tax mu xam ni xamul dara. Yokkute xam-xam moo tax mu xam ni xamul dara. C'est très important loolu ma bëgg a wax. Maanaam nit lu mu la gën a yokk xam-xam rek, gën a xam ni xamul dara.
Dëgg la.
Parce que da ngay découvrir ay paramètres yoo umpale yu baree bari yoo xam ne xamagoo ci dara, nga ne ko man kon man ndekete xaw ma dara. Moo tax borom xam-xam yi njëkk a dem ci asamaan si, loolu njëkk a wax, dañ ndekete ñun xamuñu dara. Si philosophe bi doon wax bi muy dee naan: voilà que je meurs avant même d'avoir vécu, tout ce que je sais est que je sais rien. Li ma xam lépp mooy xam naa ne xaw ma dara ndekete. Te ku borom xam-xam bu mag a mag la, bu ñëpp nangul xam-xamam, mais dafa découvrir yeneen paramètres xam-xam yoo tax mu xam ni xamul dara.
Xamul dara, dëgg la.
Donc nit ñi nañu def attention ci yooyu.
Intelligence ne peut pas être artificielle. Intelligence dafay dépendre, dafay jóge ci ay sentiments, xalaat, xel dafa am lu koy tàggat. Xel, gëm Yàlla dafa war a conditionner sa xel, dafa war a conditionner ni ngay xalaat sa gëm Yàlla. Sa yërmande dafa war a jouer ci sa xel. Machine amul yërmande, amul gëm Yàlla. Machine moom xamul luy gëm Yàlla, xamul luy yërmande. Yow nag sa xalaat, yërmande daf ci, gëm Yàlla daf ci war a dugg.
Yërmande.
Yërmande dugg ci, cofeel dugg ci, mbëggeel dugg ci, nga soog a indi nag leneen la res, sa culture sa ñëw, sa aada ñëw, ainsi de suite, nga soog a décider xalaate ni nañ def lii. Mais bu fekkee ni yooyu yëpp da nga ko supprimer, nekk machine, nekkatoo nit, tu n'es plus un être humain. Léegi da ngay dund comme rab. Donc loolu mooy li nga xam ne bokk na ci yi nga xam ne seytaane bëgg na ko teqale nit ñi ci àddina. Donc bu ko defee nit ñi après, voilà, dootuñu am benn xeetu dundin, mais dañuy dund comme des animaux. Donc IA, c'est important, mais attention, nañu xam fuñ ci yem, nañu xam ci yan domaine lañ ciy liggéey.
Bañ cee xóotal.
Bañ cee xóotal, c'est très important. Barakallahu.
Am na solo. Kon nag mi ngi noonu, macha Allahu taala. Waaye am na sax beneen laaj bu ma dab, boo xam ni ki ko laaj sax jeudi passé la ko laajoon. Ni comme que ñi ngi def jàngat. Moom bëggoon na am lu ko leer ci wàllu tabia. Ndax dafa dégg ñu naan hawa yu naari yu ak ma ndox ak safara ak ngelaw ak yu ni mel. Léegi mu bëggoon xam nag loolu, est-ce que lu réel la, lu am la wala déet? Ndax tey ngelaw bu sëyee ak suuf, ki góor nekk ngelaw, jigéen gi nekk suuf, ñu sëy, dafa am impact bu muy def. Ndax safara bu sëyee ak ndox dafa am impact bu muy def wala déet? Ak nan la ñuy xamee ni kii ci biir tabia la bokk? Loolu tamit nee na bëggoon na ko xam bala ñu dugg ci njàngat bi.
Waaw, xaaj Ndiaga, loolu moom xam nga damay wax ne dama koy moytu rek. Xam nga di la fois passée bi ma fi tuddee ci chiffre 6 juin beeg yooyu rek.
Waaw.
Ça va, mi ngi noonu. Te loolu dafa xaw a nekk affaire bu xaaba en quelque sorte quoi. Mooy affaire kii ngelaw la, kii yooyu nangam nangam. C'est des réalités, mais nekkiwul ni ko nit ñi di foogee. Duñ ci sore, dama siy jox benn forme rek, du ma ci dugg quoi. Franchement, je veux pas qu'on parle de ça ici. Affaire yi nekkul ku tudd Modou Ndiaye nga décortiquer turam, xool Modou Ndiaye chiffre bi mu la jox, nga tax nga ne nga mook Awa Diop bu ñu sëyee du baax, parce que seen chiffre fi mu dal baaxul. Kon kull Modou Ndiaye ak Awa Diop toujours fu ñu àndee du baax, te loolu nekkul. Bu Modou Ndiaye ak Awa Diop àndee sëy doxul, beneen Modou Ndiaye ak Awa Diop sëy nañ feneen mu dox.
Wax nga dëgg.
Du dëgg? Kon mbir mi mënul nekk tur. Nit ku du sa tur mooy tax nga sa biddéew jóg wala sa biddéew yàqu. Tur kese rek, déedéet, du tur kese. Du ñaar ñi dañoo war a sëy, kii nu mu tudd Modou Ndiaye, kii nu mu tudd Awa Diop, nga jël nga déchiffrer Modou Ndiaye, déchiffrer Awa Diop, associé ko, génnee ko, di boole ko, wàññi ko ba génne chiffre bi. Ah, chiffre bi 7 la, baax na, wala yii yéen seen chiffre 3 la, 4 la, baaxul. Nga bàyyi la ñoom ñaar ñu dem. Beneen Awa Ndiaye ak Modou Diop, ñoom ñaar ñu sëy nañ, ñoom am lépp. Yooyu tëddeewul noonu, c'est pas aussi simple que ça. Nit ki yow naar nga, ngelaw nga, wala safara nga, wala suuf nga, wala ban nga, loolu amul. Déedéet, da nga nekkul ne nit ki dafa nekk suuf wala mu nekk ngelaw wala mu nekk safara. Nit moom nit rek la, ban la bu ñu defar mu nekk yàpp ak deret ak yokku. Léegi nag yow sa chiffre bi nga xam ne ci nga judd, ci ngay dox, muy sa biddéew, noonu ko mën a tuddee, bu ñu tuddee ko biddéew, moom mën na am chiffre bu stable, ñu tuddee ko suuf. Mën na am chiffre bu agité wu, ñu tuddee ko par exemple safara wala bu tàng. Mën na am chiffre boo xam dafa léger, ñu tuddee ko ngelaw, wala boo xamante ni si bu instable la, ñu tuddee ko ndox. Mais en réalité nekkul yow yaa ko nekk. Mais mën nañu de sarawxaan dafa dëkk ci ndox, bu ñu ko tuddee, utiliser termes yi, parce que léegi termes yi ñu utiliser mënul expliquer li ñu bëgg a wax. Maanaam li ñu bëgg a expliquer li mu doon dëgg-dëgg, amuñu les mots pour mën ko wax.
Ko tudd, waaw.
Est-ce que comprendre nga?
Si, si.
Parce que baatu rawxaan, rawaan dañu naan yow de ay rawaan yu bon ñoo la topp. Ay rawaan yu bon amul. Rawxaan du bon, rawaan du jinne, rawxaan malaaka la. Rawaan malaaka la, du nekk jinne mukk. Da ngay dégg ñu la da nga am rawaan yu bon, da nga am rawaanu seytaane, mais en réalité amul. Mais dañuy utiliser terme bi noonu parce que xamuñu nu ñu koy tuddee. Ñu ne kii kat dafa am rawaan, mais rawaanu seytaane amul. Rawxaan mu ngi jógee ci baatu ruuxaan, di malaayika. Ruux la. Loolu toujours day positif. Dana ànd ak nit nag, nit koo gis ay malaaka ngi la topp ak ay seytaane. Day ànd ak yow, mais lu positif la, nekkul loo xam dafay lor wala muy gaañ wala mu lay gàllankoor. Non, au contraire, lu baax la lay defal ak yooyu. Donc boo amee leneen lu négatif, loolu jinne la, rab bu la topp la, seytaane la. Li négatif.
Mais nekkul ni rawaan, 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 rawaan. Donc c'est des choses yoo xamante ni si parfois c'est difficile nit ñi mën a am les mots exacts pour mën ko tudd. Mais nit ku nekk, sa tur, sa date de naissance, sa heure de naissance, xam nga, ak sa turu wayjur, yooyu yëpp dafay contribuer ci sa taxawaay. Ban moment nga juddu, ban période nga juddu, ban bis nga juddu, ba ci heure bi même daf ciy jouer. Xam nga di gis ñaari seex, kii mel nii, kii mel nii.
Waaw, te ñoo bokk benn biir.
Ñoo bokk lépp.
Waaw, ñoo bokk bis bu ñu judd.
Ñoo bokk bis bu ñu juddoo ci benn biir bi, mais kii day mel jikko bi, kii am, kii ñàkk, kii bon, kii baax, kii réew, kii nangam nangam. Parce que bokkuñu, tuuti lañ différence. Mën nañu tudd kii tudd Ousseynou, kii tudd Assane, kon différence tur am na. Mais kii mën na judd une minute après wala 5 minutes, 30 minutes, une heure de temps, keneen ki judd. Kon donc am na benn heure bu mu ko rawee.
Am na déclenchement.
Déclenchement bi daf ciy jouer. C'est important.
Macha Allah.
Donc voilà, c'est très compliqué.
Macha Allah, am na solo. Xam naa nag waxtu waa ngi daw. Ñu ngi nuyu baax suñu nijaay tonton Codé Diaw, moom dafay.